Asalaamualeykum wa rahmatullah. Xam naa bu ñu la tàmbali waxtaan wi, ñu def ñaan, jàng fatiha, def salaatul fatihi, def ko hadiya si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla jataay bi, Yàlla def ko jataay yu barke, waaye li ñu si jublu itam, Yàlla man ñu ko yaatalal ba ñëpp man ko jot. Man def fatiha, salaatul fatiha, bismillah. Allahumma salli ala sayyidina. Man asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki Yoff, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Xam naa li tax ñu daje fi mooy fesal li nga xamante ne Tongoor waaye Yoff ñoo ko bëgg a def, muy conférence boo xam ne fii lañ ko bëgg a defe si Tongoor, muy conférence bu nga xam ne nag daanaka Yoff gépp ko bokk. Kon ñi si jëkk woo mooy imam ratib, imam Mouhamadou Ndoye, moom mi nga xam ne Yàlla moom la dogal mu yor kilifteef dëkk bi ci wàllu diine. Ñu ngi ko koy yëgal, waaye itam di ko yëgal mboolam aimma yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ñépp, ñu xam ne mbir mi mbiru diine la, waaye mbiru Yoof la, mbiri Tongoor la, waaye mbiri àddina bi yépp. Su ko defee ñu ngi siy woo ñépp ñoo xam ne tey diine soxal na leen, nga xam ne diine moo aye, diine moo soxla, soxla njabootam, soxla ñépp. Su ko defee muy conférence boo xam ne ñu ngi ko jàpp si le 15 mars incha Allah fii si Tongoor. Daanaka jataay bi, toogaay bi mu ngi tàmbali si 11h30. Bon, ñu ngi woo ñëpp, di wax ñëpp nañu ñëw, parce que seen yëf la, xale, mag, ñëpp lañ ko boole, góor, jigéen. Di si invité mboolem jigéen ñi, waaye itam di si invité góor ñi. Ñëpp nañu ñëw parce que seen yëf la. Di ñaan Yàlla mu mottalil ñu ko ba bés ba ñu def ko si jàmm, alhamdulillah. Ki nga xam ne nag moom mooy def conférence bi, xam naa ñu bari xam nañ ko, muy suñu doom, muy imam Bayma Ndiir, dëkk fii si Tongoor, waaye itam di doom si imam Assane Ndiir. Ki nga xamante ne mooy nekk ci wetam muy Cherif Mouhamadul Amin Fall. Ñii ñoo nga xamante ni tey ñooy taxawe mbir mi. Bon, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu jàmm, dolli ñu xeewal ba ñu fekke ak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki Yoff, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baalaax ñëpp. Voilà, tey ñu ngi daje fii ci jàkki Tongoor di def benn bande annonce. Li koy waral nag mooy dañu war a def benn conférence bu nga xam ne ñu ngi ko war a def le 15 incha Allah, le 15 mars, fii ci jàkk ji lañ koy defee. Mise en place bi nag 11 heures la, 11h30. Voilà, 11h30 la ñuy def mise en place bi incha Allah. Ñu ngi oo képp ku nga xam ne ni ab jullit nga, nga dëkk ci Yoff ak boo fi dëkkulee. Conférence bi nag, thème bi jeunesse et société la. Mooy bëgg nañ daal xale yi, ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom ñu ñëw ci conférence bi pour xam lan moo tax ñoom ñu oote conférence bi. Conférence bi nag ñu ngi ko parrainé waa Ndinaat. Ñu ngi parrainé waa Ndinaat parce que waa Ndinaat, li tax ñu parrainé leen ay conférence bi mooy que ñu ay mbokk lañ yoo xam ne ni dañu dëkk ak ñoom, bokk ak ñoom. Vraiment moo tax daal ñu jox leen conférence bi pour suñu relation ak ñoom mu gën a dëgër. Ñu ngi oo nag képp ku nga xam ne ni ab jullit nga. Tongoor ñu ngi leen di oo, ñu ngi oo Ndanaat, ñu ngi oo képp ku nga xam ne ni ak kilifa ci Yoff, muy borom dombu tànk yi, ndey ji réew, jàmbur, saltige, ñu ngi oo ñëpp di wax daal conférence bi loolu mooy oote bi. Képp ku nga xam ne ni daal ñu ngi dégg sa kàddu, boo amulee carte invitation sax, jàppal na loolu mooy sa invitation. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.
Asalaamaaleykum waa Yoff, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi oote ci sunu conférence bi nga xamante ne waa Tongoor ñoo koy def ci jàkki Tongoor. Ñu ngi ci woo waa Yoff gépp, Góor ak jigéen, mag ak ndaw, surtout nag jigéen ñi. Jigéen ñi ñu ngi leen di woo ci sunu conférence bii, di wax ñépp nañ ci teew, ndax liggéeyu jàkk ji la, te lu waaye def ci jàkk sa bopp nga ko defal. Ñu ngi ci woo nag jigéenu Tongoor, rawatina waa Tongoor ñi nga xamee ne fi la ñuy defe conférence bi. Ñu ngi leen di woo, wax ngeen teel a génn. Conférence bi 11 heures lay commencé. Bëgg nañ daal bu nit ñi laa ñëw fekk fi waa jigéenu Tongoor yépp ak jigéeni Ndinaat, ndax conférence bi waa Ndinaat lañ ko tudde. Kon nag ñu bëgg ba waa Ndinaat laa ñëw, na fi waa Tongoor jiitu, waa Ndinaat ñëw. Waa Ndinaat nag ñu ngi oo jigéen ñépp, di oo jigéenu Yoof yépp nag, li ko commencé Laayeen ba Tongoor ak cité yi yépp, ñu ngi woo ñépp, di ñaan Yàlla na ñu Yàlla may ñu yeggalee suñu sago si barke yonent bi, Yàlla defal ñu si jàmm ak salaam wa salaam. Ngeen baal ma àq.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa leen di siyaar. Waaw, boo gisee teewaay bi, Ànd Yeesal Suñu Jàkk ñoo organisé benn conférence fii si jàkki Tongoor. Conférence bi ñu ngi ko parrainé waa Ndinaat. Ñu ngi oo xale yi nag, ndax thème bi jeunesse et société la, laal na ndaw yi bu baax a baax. Ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen nag, sama moroom yi, sama rakk ñi ak ñëpp, nañ ko ñëw teewe, ndax buñ organiser conférence parrainé ko waa Ndinaat pour taxal diggante bi la, surtout xale yi, surtout suñu moroom yi, ndax diggante Tongoor ak Ndinaat jàmm rek a fi xaj. Moo tax ñu parrainé ko waa Ndinaat. Ñu ngi ñaan nag waa Ndinaat balaa ñuy ñëw, ñun waa Tongoor nañ fi jiitu, incha Allah. Si conférence bi rek ñu ngi oo monsieur le maire Seydina Issa, ñu ngi koy oo si conférence bi, ak le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ak mboolem autorité bu nekk Yoff, ñu ngi lay woo si conférence bi, incha Allah, le 15 mars à 11h ici à Tongoor.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di jéggalu ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu teew a koor gi déwén yu bare bare bare. Ñu ngi leen di woo suñu conférence waa jàkki Tongoor. Ah, waa jàkki Tongoor ñooy oote waa Tongoor. Conférence bi ñu ngi ko parrainé waa Ndinaat. Ñu bëgg waa Ndinaat gépp génn. Imam Bouga na njëkk génn, Adja Cabalay soxnaam, ñu ñëpp génn si conférence bi. Ñoom Ndeye Mati Sylla, ñoom Fatou Diouf Seck, na ñëpp génn si conférence bi. Waa Daagu Daan, waa Ndëngaañ, Mbengeen, ñëpp nañ génn si conférence bi ñëw, ñëpp lañ woo, mais ñu ngi ko parrainé waa Ndinaat. Di ñaan jàmm si suñu biir ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Ñu ngi oote suñu maire Seyna Issa, di woo Ablaye Diouf Sarr, ñëpp nañ ñëw. Képp ku dëkk Yoff te autorité bi, oo nañ la si conférence bi. Jigéen di Tongoor nañ gaaw génn, daaw ñu des ginnaaw, bu kenn des ginnaaw, na ñëpp a génn, ñu ñëw toog ba waa Ndinaat laa toog ñu ñëw. Xale yeex mag ñi ñëpp, xale yi surtout xale yi, na ñëpp ñëw si conférence bi. Woo nañ ñëpp, waa Cité Gendar ñëpp, na ñëpp ñëw si conférence bi. Si kàntanu Yàlla ñu def ko si jàmm ak salaam bu pare.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di rafetlu ci kàddu yi nga xamante ne jub na fi te ñi ma jiitu yëkkati ko fi. Lépp ñu jëmale ci liggéey bi nga xamante ne moom la comité Ànd Yeesal Suñu Jàkk jagleel jëmale ko ci population Tongoor, muy liggéey jàkk bi. Waaye ñu jàpp ne rek ay at ci gannaaw, maanaam en 2022 la ñu lancé woon suñu projet Ànd Yeesal Suñu Jàkk. Ñu dox janvier 2023, ñu def suñu pose première pierre. Février 2023, ñu def officiellement commencé liggéey bi. Février 2024, ñu am un an, ñu waxax waa dëkk bi, wax leen fu liggéey bi toll, ñi nga xamante ne ñooy joxe seen xaalis ak ñi nga xamante ne ñooy ñaan, ñu wan leen fan la liggéey bi toll. Muy at boobule. Ñu jëmaat si février 2025, muy jamono ji ñu toll nii, daanaka liggéeyu jàkka bi am 2 at. Ñu ne bon, comme niñ ko defee woon sa at ma, nañu ko defewaat ci at mi, woowaat nit ñi, waxtaanaat ak ñoom, wax leen fu jàkka bi toll. Loolu mooy illab conférence bi nga xamante ne moom la ñu organisé. Ñi ma jiitu wax nañ thème bi, Wax nañ fi ñu koy defee, wax nañ ku koy def ak exactement ñan lañ ko jagleel. Moo tax si suñuy kàddu yi dañuy gën a oo population yi. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi def seen xaalis si commission bi, te juróom benni commission yi sanc comité yeesal sunu jàkk, bu soobee Yàlla, jouru conférence bi danañ ku si nekk di nga présenter li nga liggéey si 2 at yooyu la. Moo tax population bi dañu soxlaa ngeen ñëw te teel a ñëw. Wax nañ heure bi muy 11h30, wax nañ ki koy def. Ñu gën a ñaanaat waa Ndenaat ñi nga xamante ne ñooy suñuy mbokk, comme ni que yeneen quartier yi nekk si Yoff aussi, mais Yàlla dafa def ñun ñooñu la ñu ko parrainé, te ñoom it dañ leen si delloo njukkal, parce que novembre 2024 ñoom parrainé woon nañu waa Tongoor seen conférence boo xamante ne teewoon nañ fa, ñu rafetlu ko lool. Loolu bon, loolu day gën a rataxal diggante bi. Moo tax ñu ngi ñaan ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw si conférence bi, jël seen njariñu li nga xamante ne moom la ñu fiy wax. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di wax, di ñaan Yàlla koor gi nga xamante ne moom la ñu dugg, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu woore ko ci jàmm, te lépp luñ fi ñaan Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, xanaa di dellu sawaat rek si kàddu yi, di wax rek ne conférence bi, ku nekk xam na ni mën nañ wax ne xale yi sax lañ ko jagleel, ndax xale ku nekk xam na ne mooy àdduna, ndax xale bu baaxee suba dañuy am yaakaar si réew mi. Su ko defee ñoom xale yi nañu teew si conférence bi, ñëw déglu si, parce que thème bi ñoom ñoo ko moom. Kon nañu ñëw fekke conférence bi. Ñu ngi wax itam ni Yàlla dafa dogal ni képp koo xam ne imaam la ci Yoof, danañu doxax suñu tànk fekk la ba fa nga nekk, incha Allah, ñu jël lettre jox la ko, wan la ne yëf yi itam sa yëf la, ñoom ñoo ko moom, parce que ñooy borom xam-xam yi, ñoo war a déglu, war a tasaare. Su ko defee ñoom ñu ngi leen di woo bu baax. Teel a ñëw bi am na si solo lool, ndax conférence ki ko organisé war na fexe ba bu kenn laa teew, moom mu teew, parce que ñàkk a ñëw ak di wax naan heure bi jotagul, loolu itam dafa nekk loo xam ne war nañ ko moytu si daje yu mel nii. Bon, buñ ne heure sàngam lay tàmbali, bon heure ba bu laa jot war na fekk ñëpp ñëw teew. Su ko defee bon, ñu ngi wax nit ñi rek ne conférence bi suñu conférence la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ si ñëw déglu li nga xamante ne moo tax ñu jóg, waaye itam xam ne itam soxla lu ñu mën a boole si liggéeyu jàkka ji, parce que problème mu finance la, dañ koy soxla si jamono bu nekk, parce que liggéey jàkk ak lu mu mën a doon daanaka du pere. Bon, lu si waay mën a def, def ko ci te Yàlla tax, loola dafay nekk loo xamante ne ëllëg yiw la pour yow. Ëllëg Yàlla dafa bokk ci li muy xool, xam ne nit ki mu ngi jël alalam di ko def si yoonu Yàlla. Te Yàlla moo wax ne képp ku jël alalam def ko ci yoonam, bu ëllëgee Yàlla dana la fay. Bon, ñu ngi oo ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.